War a jëkk a wax mooy ñu jox waa Jandeer cër. Jar Jandeer amuñu lu kër sëñ Mor Dia. Këri diine yi nekk Sénégal ëppalewul dara kër gii nga xam ni mooy fii di Njar. Li war a am mooy bu événement bi amatee, gouverneur, préfet, sous-préfet nan def CRD, ñu waxtaane ci gàmm gi, li ci war a am yëpp ak li ci war a état bi war a def, mu taxaw ci def ko. Loolu mooy un, parce que loolu dafa war a mën a ne, ndax ñun Jandeer amuñu lu dul kër sëñ Mor Dia, amuñu lu dul loolu. Te ñun nag ñu ngi guddeel président di ko bëccëgal, te yaakaar naa li ñu koy liggéeyal, boo seetee département Thiès yi ko fi liggéeyal bariwul. Kon loolu demande la boo xam ne lu noonu sew tey jii média yi nga xam ne ñooy nationaux ak internationaux taxaw fi, ñu taxaw jàkkaarloog ñoom wax li ñu war a wax. Waa Jandeer sonn nañu, dana jaaduwul, du yoon Jandeer ñu bënn fi 14 forage, waa Jandeer du naan, waa Ndakaaru di naan. Loolu du jekk, jekkul, rafetul. Loolu dañ ko fa war a jeex, te lu war a jeex dafa war a jeex. Ndox mi di jógee Jandeer, 14 forage ñu bënn ko fi, waa Jandeer di du am ndox di rootaani. Tey bi ma ñëwee sama yaram dafa daw, parce que foo gis ab sareet nga fi wàcc ay bidon, te loolu dafa war a mën a jeex. Loolu président de la république, xaw ma message bi yegg na, xaw ma yeggul, mais war na kaa wax ni ko waa Jandeer ñu ngi souffrir. Souffrance yooyu nag war na kaa mën a saafara. Comme ministre conseiller ngi fi, député assemblée nationale ngi fi, ñu bokk ci kër gi, dafa am loo xam ni bu jotee da ngay dóor ci taabal ji ni na jeex, na jeex. Ñun foofu lañ toll. Ñun toll lu nu fu ñuy neexale kenn. Li ñu gëm mooy sunu askan lañ gëm. Sunu askan seen i jafe-jafe, seen i problème mooy seen yitte, mooy seen i soxla. Ñun soxlawun dara lu dul Jandeer defaru. Bu ndee Jandeer li ko daggee Bambilor, Pout, Kër Moussa, Jandeer ak Kayar lépp ci la bokk. Te loolu nag mbooloo moo fi dund, mbooloo moo fi nekk, mbooloo moo fi nekk nag. Yaakaar naa li ñu war a defal président, ñu koy def président. Président li war a am te war a am mooy Jandeer na ndox mi ñëw, nit ñi di naan. 14 forage ci benn dëkk, benn commune, te benn ndox mënuñu ko am. Loolu du yoon, jékkul, rafetul. Ñun nag sunu kàddu loolu la. Ñu ngi ñaan ministre conseiller, di ñaan honorable député, ngeen taxaw forcer président de la république ni ko na jet Jandeer, parce que ñun li ñu gëm te gëm ko mooy wax ji yeggagul ci président, parce que bu yeggoon ci moom am saafara, ndax xam ne am na yërmande, am na yitte ci doomu aadama yi. Kon nag loolu nan taxaw waa Jandeer ñu amam ndox. Beneen bi ci des, màggal ak Njar gii nan ko inscrit dans le calendrier républicain. Su amatee ni mu amee CRD ci yeneen màggal yi ak yeneen gàmmu yi, ñu am def CRD, waa xalifa bi wax li mu bëgg, njaboot gi wax li mu bëgg, état bi taxaw ci defaral leen ko. Bu ko defee màggal gi jaar ci yoon, ci conditions yu normal, conditions yu valable. Loolu su amoon, yaakaar naa ndox mi su amoon CRD, ñu wax waa Sen'Eau, yaakaar naa balaa màggal ngay ñëw dinañ ko saafara. Loolu mooy kàddu yi ñuy wax. Sëriñ bi, yàlla na nga fi yàgg te wér. Ñun nag li ñu gëm te gëm ko mooy Jandeer leen dëkk, fi la ñuy yeewoo, soxla ak yitte Jandeer leen fas yéene jaamu, parce que waa Jandeer ñoo ñu jiital teg ñu seen kanam, rawatina waa Kayar. Luy seen soxla ak seen yitte amuñu ci parloo. Su saafaraaw baax na, su saafara ñu ànd ak ñoom xeex ba kenn muy saafaraw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.